Ko keroog ñëwoon naa la keroog bi muy bëree que Zarko su daanoon dañ ma koy jëñax ci man la jëm. Kon bu may wax, wax naa ci moom loo xam ni comme adversaire, comme mag ak rakk. Waxaat ne Ada amul conseiller, wala bu amee conseiller dégluwu leen. Ni daam boobu fa toll nga am conseiller, déglu leen. Soo bëggee def dara, ñu wees sa loxo ne la tëddal. Boo tëddee ba bët set, boo yeewoo, boo giifee, da nga ne ah, lii te moo tax ñu ni ma tëddal. Parce que ñi lay xool di la topp dañuy gis yow loo gisul. Parce que fugg bi muy toll fii, ñun tolloon nañ fi, mais ñi ànd ak moom xaaj bi seen tur wala lu leen neex, te buñ suuxee dañ ko fay bàyyi, arrière, génn dem, duñ ko gisaat. Parce que ñi ànd ak mbër, xaaj bi laax de, xaaj bi du ñëpp nag, xaaj bi boo ko xaajee seen intérêt bopp moo leen bàyyi ci mbër mi. Seen intérêt bopp bu jàllee nag, yow yaay xam yow li la arrangé, ki la arrangé, ki lay jariñ, ki ànd ak yow ngir Yàlla. Mais am na ñoo xam ne tey xaalis bi wala tur bi wala succès bi, am na ñoo xam ne sax dañu wutee ci yow jigéen. Waaw, am na ñoo xam ne sax jigéen, sa succès wutee ci jigéen ak leneen ak leneen. Am na ñoo xam ne fu ñu dem bala ñu wax dara daan non, man may ànd ak diw, xaw ma nangam nangam, may ànd ak diw, wala nga ne xaaral ma woo diw jox la diw, waaw, xaaral ma paas la diw. Léegi nag yow nga mën a defar sa bopp, xaaral ma paas la diw. Léegi nag da nga xam ne ñii loolu lañu ànd ak yow, nangul ngeen ko nag quoi. Buñ la kuñ la paas rek, waxal ak ñoom mu rafet, xam ne ñoom lii lañ la toppee. Mais bu ci kaw ñi nga xam ne dañ laa toppee tamit, yow defal nangam, defal nangam, déglu leen. Moon conseil bu jógee ci problème yi ñoo xam ne jóge na ci jógewul, takk naag takkul, Jakarta ak nangam nangam, beneen Ada Fass lañu waroon a gis. Waruñu woon gis sax Ada Fass bi dem Saly, Ada Fass bi tourné boîte, Ada Fass non, Ada Fass bi nekk ci salle di rey boppam, Ada Fass bi nekk ci contact bi, ñu ni yii Ada Fass daa mer. Ada moom laa la wax, Ada te combat bi mu am, man la waroon laaj ba pare. Non, man la waroon laaj ba pare. Waaw, passage di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko xolu muñ, di ko jaalewaat bu baax, di jaalewaat Garga Mbossé, parce que tamit vraiment suñuy frère lañ. Man xam nga keroog bi ñu déggante rek sama yaram dafa daw, nañoo déggante téléphone, mënu ma yow champion, wax dëgg Yàlla, mention spéciale bi paa bi gaañu yaa fi jiitu, bi say sama yaay gaañu yaa fi jiitu, muy loo xam ne moom wax na ko tamit. Mais man tamit yegg na ci man, parce que nit loo xam ne tamit mun ngaa def dara te duñ ko gis, wala nga def dara tamit muy ngistal. Mais man Yàlla moo tax may def ak xam ni suñuy frère lañ. Zos nekku fii, Garga nekku fii, pourquoi ñu ni seen yaay wàcc na liggéey, man ak sama morom ñu àndandoo dem jaale ji leen, parce que bu dul dara bëri naa ak Zos ba sama ambiance yu bëri, defe naa ni mun naa ni ci Zos laay xool di ko def, mais du ma toog naan ci Zos laay xool di ko def, parce que gis naa xotti suuf, xëppoo yére, indi affaire, ma ne Zos, comme que Zos mooy def lii, garaaw laay baal ma ñëw doublé ko, mais du ma toog naan ci Zos laay nangam nangam. Waaw, mais moom Zos xam na ni moom sax mos na ko wax benn bés na yow li nga def lépp ci mën nga koy roy yow booy yow affaire yooyu, mais loolu muy lu rafet. Kon defe naa ni adversaire bi ma man bu ma laajee dinaa ko ni na dem liggéeyi, wuutiwaat mystique te gën a vigilant, parce que Zos mbër la moo xam ne nii bukki guddi la, boo ko dàqee day ñëwaat sa gétt. Man mi doon bëreeg moom suma ñetti combat yi, xam naa kuy Zos. Newul benn xale bàyyi naa la ak Yàlla, telewul bëree, macha Allah, néewul kattan.
Am na caacaay
Am na caacaay, waxuma caacaay signature lépp.
Lépp la boole.
Laay Zos li ma doon yàq ci signature yëpp, su ma ko doon génne ci télé bi, mais bu jeexee moom jeex na. Waaw, moom Zos léegi damay ruux rek ma tëb wax ci kaw, damay ruux rek ma tëb wax ci kaw. Kon defe naa ni adversaire bi mu am nga boole ko yii, defe naa ni loolu moom bu comprendre woon sax du dugg ci yenn détail. Mais daal di ko ñaanal Yàlla, comme dafa nekk ci ay xat-xat, Yàlla génn ko ci xat-xat yi ak sunu mag jooju nga xam ne Pape Sarr, comme li ko dal, waaw, li ko dal, Yàlla tamit comme que mission bu mu doon def la, mission bi mission accomplie, remplir na ko. Mag ñee taxoon muy def, mag ñee taxoon mu am tolof tolof bii la taxoon mag ñoom di ko def. Mag ñooñu amul kenn xam ne li nga ci daj. Kenn rek laa ci jël exemple, muy Serigne Touba, li mu daj ci yoon wi moom du daj xaaj bi Pape Sarr ba Yàlla taxawal def li mu taxawal tey. Kon defe naa ne moom bu xoolee foofu rek fa mu nekk, mission lay doon boo xam ne moom ci moom xolam day sedd, bu mu ko jàppee naqar na ko jàppee bànneex, ndax looy dugg lu ne te amoo ci tolof tolof wala métti méttiwul baaxul. Ba ci lislaam bi tey booy dugg nekk jullit tey fekk méttiwul, jàpp ne sax yow sa ngëm-ngëm des na, jàppal ne yow sa ngëm-ngëm des na. Waaye lislaam dañ ci war a dugg nga am ci ay métit, ñu teg la ci lu ne mu metti, bu yàggee rek dina neex quoi. Loolu mooy xam nga. Basirou Ka ñu ngi koy nuyuwaat à passage. Yow defe naa ni comme li ma la doon wax rek, dinañ fa ànd bientôt, xam naa demee wala après demee. Basirou Ka, comme man wax dëgg Yàlla ñëpp dañ ma laa xamee te musuma jàpp nit ci yow te mu ñëw te li ma la wax defoo ko, musoo tas suma yaakaar wax dëgg Yàlla. Saga man mi nga xam ne maa leen présenté tasoo sama yaakaar, waxuma nag ki ma lay présenté. Dinaa fi indi ceer, moom suma xarit la, suma frère la, te comme li ma la wax rek, Yow Yàlla suturaal na la koo ñu dëkkal mu dëkk. Te moom luyaas bi da koo sonal, mi ngi fay fi mu toll nii 120 000, xaw ma 150 000 par mois, dafa bari. Te defe naa ne am na yaakaar ci man. Chaque jour mu laaj ma ne ma guy gi Bassirou Ka ba dafa woon sax def émission di la sant ak gërëm. Ma ne ko noonu bul def loolu. Lii daal Bassirou Ka maa la ko yeggee. Boo seetaanee lii comme ni nga daan def rek ne ma guy gi yow sama frère nga, yow lay déglu. Bu ko defee ma ànd fa ak Thier comme ni nga doon wax rek. Boo defee bu soobee Yàlla yow nga dimbali ko ne ko dëkkal ma fii, dëkkal fii, dëkkal fii.
Loolu jàppale waa làmb bëri.
Non, Bassirou Ka boo déggee ma ni man du ma wax ci moom sax lu bari. Nit ñi ñuy wax ci moom sax, man non, man damaa wax ci moom ba mujj gi damaa maar. Parce que saa boo waxee ci moom di nga wax social bu mu def. Saa wax ci moom di nga wax social bu mu def. Saa boo demee bureau di nga gis social bu mu def. Saa boo déggee nit ak moom caméra mu wax yow da nga boo nee Bassirou Ka rek mën na wax ci moom dara. Kon defe naa ni man sama parti rek laay wax li nga xam ne man xam naa ko ci moom muy lu baax li muy def. Ak saa su ma ko nee jàppal nit ma am na sama ñaari booy xam dañu bu ko tudd. Sama ñaari booy yi open de presse Balla Gaye la ñëwoon. Moom moo ne ma bu ko tudd ci àdduna. Ba ma ñëwee toog, ma ñëw ma ne ko damaa bëgg nga dimbalal ma kii ak kii ak kii. Ñu am fu ñu dëkk, dañuy luyee seen làmmiñ bi rëy rek, mais dañ leen kii dañ koy bëgg a génne. Parce que moo leen doon soññaat pour seen këyit ñëw ñoom, pour seen këyit ñëw mu defaral leen këyit yi. Kenn ki mool na ba clôturer, kenn ki mi ngi ko war a woon moom pour mu clôturer. Mais moom bi ma defee loolu moom mu man la ko defal, sama xol dafa sedd. Te incha Allah noonu la koy defalee, dinaa la yóbbu ba ci moom yow Thier nga toog te du ci teg baat. Nit ku baax la te Yàlla suturaal na ko, promoteur immobilier la, Touba Njurul, borom Touba Njurul, vraiment muy nit koo xam ne nii boo demee boo toog ak moom rek nga xam ne kii nit ku baax la. Day def te nit du ko des fois nga gis nit koo xam day bëgg a wax ci moom mu ne guy gi ñun bu ñu yoree dara bokkuñu ko nit ñi. Ñun kon jërul Yàlla duñu jox dara. Ñun bu ñu yoree dara te duñu wax ci ñun kon jërul Yàlla duñu waaye di wax wax yoo xam ne nga xam ne kii nit la. Waaw, incha Allah daal lii dina ko déglu, dina xam ne yow incha Allah dinañ fa ñëw dina jox foo dëkk bu soobee Yàlla.
Kon bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan naa Thier, di nuyuwaat ñëpp. Waaw, comme ni nga ko waxee, di nuyuwaat Bassirou ko moom suñu frère, suñu xarit. Di nuyuwaat ñëpp nga xam ñoo nekk Touba Njurul, wax dëgg Yàlla. Di nuyuwaat suñu grand Jibi Si la, di ko nuru bu baax, borom France, borom Louga, Séeri Awa Baye Sëñ Saale, di ko nuyu bu baax, suñu xarit la. Boo gisee sax des fois du ñu wax ci moom, cat dafa gaaw. Te boo nee Jibi Si la rek fi ndool téléphone yi commencé allo jibi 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 nangam. Moo tax xam nga dañuy def sax benn espace bandaay, xaw ma espace bandaay stand by. Waaw, xam nga léeg-léeg di woo ma sax waaye Jibi Si la, ma ne ko Jibi Si, waaw ñu ngi déggante léegi waaw. Mais buñ jéggee fi ndool nga ne Jibi Si rek la kii commencé nuyuwaat sama waaw du nuyuwaat sama grand Ndeena Ndeene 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 borom Gambie, Ndeena Fall, papa yi Bébé Bass, goro Pape Diouf, di ko nuyuwaat bu baax, di nuyu soxnaam. Waaw, Ndeene ku baax la vraiment, di nuyu waa Gambia, Aïssatou Gambia, ku mel Thier sama fan si club bi, président fan si club bi, Baye Jibi ci rajo bi, guy gi bi sanc ko sanc ba guy gi bi Serekunda. Képp ku nekk Gambie daal ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi wuñu kenn. Parce que tamit xam nga suñuy nit lañ, suñuy wóola lañ, suñu bëri nañ ci son def ay kaar ñëw, duñ mën loolu bu ñu def émission nuyu leen. Nuyuwaat sama waa Gàlle ku ci mel ni Bolo, Pape Ndoye, Mam Am, John Sina, Babacar Xiif, Modou suma rakk, waa koñ bi bàyyiwuma kenn, Omar Der, sama boy ñoom Paulo, xam nga bàyyiwuñ kenn ñoom, xam nga bàyyiwuñ kenn daal, ñi nga xam ne vraiment ñoom Lamine Niass, képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi daal, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay nuyu bu baax fi nga nekk, di wax ni daal vraiment ñi war suñu yoon bu yontoo yàggatul dara, ñu ngi ñëw bu soobee Yàlla. Képp ku ñu seetaan, nuyu sama grand Tafa Napoli, Mbaye Napoli, sama tante Maïssa, sama tante Pala, sama waa kër Turando yëpp maa lay nuyu, Baara suma grand. Waaw, di nuyu daal ñëpp xam ñooy famille Tafa Napoli, ñu ngi lay nuyu ak Mbaye Napoli, képp koo xam daal yaa ngi seetaan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ceere yi di la nuyu, di jox sa wàccaay, di la wax ne jaajëf ba beneen émission incha Allah, jërëjëf jërëjëf.